Nga war a dem nag France, nga daal dem ba ambassade, ñu jox la formulaire bi. Formulaire baa ngi nii, daal di bind fii sa carte d'identité, da nga koy photo, sa passeport, ñetti feuilles yi kanam yi, da ngay indi lii, da ngay indi lii, daal di jël loo xam ne yow da nga naan lii loo ci dolli dem yomal xiyam. Yéen a may déglu bu baax. Nga daal di tàmbali janvier, moo xam góor la wala jigéen la, bu fekkee nekkoo ci télé yi, ci média yi, amoo baranloo rek ne da nga koy jaar fi ko ñëpp war a jaar, am ko muy yoon wi normal. Ñu daw loola ba sa yii yëpp xub, nga jàpp place d'Indépendance bi di ko dox, ñiifër ñiifër, ministère affaires étrangères ñiifër ñiifër, jëppal ca passeport ba ñiifër ñiifër, fépp fuñ ne nii nga dem fa wutub tampon, kacc kacc, daal di ñëw. Yaa xam commerçant nga, yaa xam étudiant nga, xam ñu dox loolu ci kayit yi ñu lay laaj yépp ba nga ñëw, nga ñëw teg, ñu ne way, c'est le visa, c'est 250 000 ou 300, nga ne saw ñaq rëcc, ñu jël teg ne ambassade bi lekk ci ganaaram yu baax, day xool sa passeport bi ne: "Oh, le gars là, qu'est-ce qu'il fout là-bas? E dàq naa ko." Dal di yóotu. Non, bul jaar ambassade fii ak 8 mois point. Nga takkaat say bagage, yaa xam car ba moo la yóbbu woon Ndakaaru, yaa xam Jakarta ba la yóbbu woon, yaa xam scooter nga yóbbu woon, nga war koy liimi liimi di ñibbi, bopp buy metti. Yàlla boo dëkk Njaarim, nga xam ne 148 kilomètres, sa bopp bi day metti ci oto bi, Yàlla bu mu doon.